Audio Jungle.
Ku internet, yéen ñi nga xamante ni yéenay baaxoo di suivre seen site bi di firiinfo.com, tey ñu ngi fii si biir daral bi. Xëy na tamit bi ngeen gisee lii, ñenn ñi daneen laajte lan moo waral lii, mais du dara te li nga xamante moom mooy ki nga xamante mooy le nouveau maire, monsieur Alioune Badara Ly, waxtaane woon na ko ak ñi nga xam ñoom ñooy responsable daral yi. Comme ça léegi ñi nga xam ñoo fi nekkoon, ñu fexe ñu leen jébbale yóbbee fii nga xam ne foofu leen nekkoon, si leen tabaxal mu nekk lu am solo. Fii nag ñoom nag dañu am benn programme boo xamante ni waxoon nañ leen fi bëgg a def si biir li nga xam ne moom mooy si programme maire de Koungheul. Mu nekk loo xam ne lu am solo, nit ñi jug neen wax dëgg Yàlla te amul benn violence. Comme ni leen ko waxee, ñu ngi taxaw ki nga xamante mooy monsieur Alioune Ba, mu nekk maire de la commune de Koungheul. Mu nekk loo xamante ni tey moom leen nar a seq ak waxtaan ak laaj ak tontu ci li nga xam ne tey waa daral bi lan moo waral li nga xam ne ñu déménagé dem fa la ñu tabaxal leen. Monsieur Ba, monsieur le maire, gannaaw bu ñu la nuyoo, gërëm la, sant la ci sa disponibilité bi nga ñëwee nii nar a seq ñun benn waxtaan bu ndaw si daral bi fii, ñu bàyyi la nga nuyu askan bi nga xam ne tey ñoo leen sant biir firiinfo.com.
Merci monsieur Dramé, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu askanu Koungheul yëpp, di nuyu ñëpp ñuy suivre Firi Info. Comme ni nga ko waxee, maa ngi tudd Aliou Ba, nekk troisième adjoint au maire ci mairie Koungheul. Di sàkku comme équipe bu bees la, ñaanu waa Koungheul yëpp. Su ma ne Koungheul nag, je parle de la commune et du département. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le maire. Comme ni nga ko waxee, suñu laaj bi njëkk mooy gis nañ ni ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekkoon si daral fii génn neen si jàmm ak salaam. Ndax avant ñun ñooñu dem, ndax amoo leen tuuti ak jafe-jafe si diggante yéen ak ñoom?
Jërëjëf sëñ Omar, du ma ko tuddee jafe-jafe, alhamdulilah laay wax, alhamdulilah, alhamdulilah, parce que buñ toogee yàggul, mais biñ toogee rek ci ndigalu suñu maire, muy le maire Alioune Badara Ly, dañoo jàpp ne population bi amoon nañ ay doléances. Ci loolu lañ inscrire et puis lii bokkoon ci doléance su Koungheul waa yu bëri. Et que ñun aussi buñ ñëwee, comme ñoom amoon nañ site boo xamante ni amoon na ay manquement, ñu waxtaan ak ñoom ci njekk ak teraanga, ñu maslaa ak ñoom sax laay wax. Donc du ma ne amoon na jafe-jafe, mais unanimité moom amul fenn. Ñii dañuy nangu, ñii bañ, mais ci biir explication yi ak jàmm ak salaam, di waxtaan, di dem ñëw, dem ak ñëw bi, parce que je précise que le maire dafa indi équipe am yëpp, woowu leen mairie, mais fii leen leen fekk ci seen mbaar yi, toog waxtaan ak ñoom ba trouver solution. Li nga xamante ni soxla woon neen ko fële, mu génnee ci xaalisu boppam def ko fa, lu mel ni ay mbaar yiñ soxla yu mucc ayib, lu mel ni installation solaire bi, defal leen fa télé, et puis municipalité bi jël engagement aussi fayal leen seen sécurité boo xamante ni ñoom sax ñoo ko choisir. Donc loolu yëpp ay acte la yoo xamante ni moom lañ procédé pour que rek jàmm am, parce que d'habitude yi bu doon am ci yeneen dëkk, di nga dégg ñi taxaw sànni xeer, police ñëw, gendarmerie ñëw, mais alhamdulilah loolu yëpp amu ci.
Jërëjëf monsieur le maire, comme ni nga waxee tim am na solo, leeral yi nga xam ne leeral nga ko si biir sa site firiinfo.com. Laaj bi ñu laaj, dégg nañu nit ñi ñu ngi faral di wax ne fii nii dañ fa nar a tabax ay bâtiment wala ak leneen, coow li bëri na loolu. Ñu ngi xaar ne mairie lan la fi war a def. Yow en tant que maire, loo leen jàpp ne fii war ngeen ko fi mën a def?
Ok, bon, mairie bi dañoo am chance, muy chance bi nga xamante ni macha Allah, je touche du bois, ki ko jiite muy Alioune Badara Ly dafa yor direction bu ñuy wax bu yor wàllu paysage ak espace vert ci Sénégal. Moom ku ko xam-xam ne day dem jëli alalam pour defar Koungheul, pour tabax Koungheul. Ci kaw loolu mu ne day trouver partenariat ak direction bi mu nekk pour ñëw def fi place de l'Indépendance, mu delloosi ko, def fi ay jumtuwaay yu am solo yu mucc ayib.
Donc ci kaw loolu tamit ñu ngi ciy remercier bu baax a baax a baax daral bi, avec à leur tête le président Papa Dulo ak Pa Dioum, Pa yim ko àndal yépp, parce que wax dëgg fa Yàlla gis neen ay Koungheul waa yoo xamante ni bugg neen Koungheul. Waaw, loolu leen ñu woon et que ñu ngi leen ciy sant ñoom aussi.
Jërëjëf monsieur le maire. Fi ñu jeexlee suñu laaj mooy dégg nañ tamit si ay for nañ si ay wéewu bay ñuy wax ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci entourage su, maanaam ñu nekk ci ginnaaw daral bi, cantine yi nga xam ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom dégg nañ ñun ñoom dañuy jug. Yow loolu en tant que maire da nga koy dëggal wala ñun juguñu? Parce que coow li bëri na loolu.
Waaw, d'accord, loolu aussi dinaa la ci mun a indil benn leeral, parce que à l'instant même ñu ngi def tout pour setal. Yaa ngi gis équipe bu UCG bi mu ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi fii nii taxaw pour setal daral bi. Donc loolu aussi ku bëgg a liggéey moo koy def. Ñuy toxu ci même jour bi, ngay setal ci même jour bi, mooy que bëgg neen liggéey. Mais léegi tout à l'heure gis ngeen que nous sommes confrontés à un problème. Camions yi mënul dugg, ci biti lañ taxaw pour ñuy tibb fii mbalit bi di ko génne, te loolu dafa métti. Seen caméraman bi, woman bi, mun na ko jël après ngeen xool. Kon waxuma laa nag après ñu war a liggéey, ay camion war a dugg, indi suuf, indi béton, indi ciment. Dans ce cas nu muy demee, ay engins war fi dugg, ay matériel. Donc mais lépp lekk ci waxtaan lañ koy teg, lépp ci naxante, parce que boo xoolee ñi nekk ci alignement bi yëpp, seeni activité dafa jaxasoo woon ak daral bi. Maanaam ñuy jaay ripaas la, ñuy jaay ngooñ, ñuy jaay basi ak ay rakkal. Donc ñoom seen activité du sax fii lay doxee, fee lay doxee. Mais ñun duñ leen persécuter, dañuy jiital waxtaan bi, jiitaan jàmm ak salaam, woo leen, waxtaan ak ñoom. Ku ci nekk li nga amoon fii nii, ñu daggal la ko fële, nga dem continuer say activité. Suñu amee yeneen mesure d'accompagnement yu ñu ci teg aussi, ñu teg ko ci. Loolu daal la, meen waxtaan lañ ciy jiital, parce que tamit munoo def place de l'Indépendance te du am yoon. Ñoom charrette sax mënul woon dugg fii nii. Donc comprenez avec moi que dinañ leen toxal, mais dinañ fexe ba liñ amoon fii nii ak condition de vie, d'existence yi ñu nekkee woon fii, ñu am li ko raw fële, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf monsieur le maire. Comme nu ngeen ko nu mu ko waxee, muy monsieur le maire Aliou Ba, dégg ngeen ci kàddoom wax ji ne am na solo trop. Xëy na dañuy ànd dem ci fi nga xamante moom mooy si daral ba, ñu xool situation bi, waxtaanaat ci, tëjee foofu suñu kàddu. Kon nag ñu bàyyi leen ngeen ànd ak ñun, ñu dem fële ca daral ba, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xamante yéenay baaxoo di suivre seen site bi di firiinfo.com. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay baaxoo di suivre seen site bi di Firi Info. Comme ni ñu leen ko waxoon saa su ne, jaar nañ fi nga xamante ni mooy foofu la daral bi nekkoon. Tey ñëw neen fi nga xamante ni tey fii leen waa daral tuxu, mu nekk loo xamante lu am solo la. Tey ñu nar a seex ay waxtaan ak ay kilifa, bokk na ci ki nga xam ne moom mooy le président bi nga xam suñu papa Dul la, ak ànd ak ci ki nga xamante mooy le maire, di ànd ak ki nga xamante moom mooy suñu papa Keba Ndour bi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla mu ngi def lu am solo ci daral bi ak li nga xam ne moom mooy mairie bi. Loolu ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax. Beneen bi topp tamit laa ñuy tàmbali di nuyu ñi nga xamante ni tey ñoo ñu yombalal lii, muy le maire Aliou Ba. Ñu ngi koy sant bu baax. Bu ko neexoon mënoon nañu ci bañ a woo, mais mu nekk loo xam ne dañ ko wax rek mu nangul ñu ko. Papa, gannaaw bu ñu la nuyoo, tey ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy sa bërëb, daral bu bees bi. Ginnaaw bi nga tuxoo tey ànd ak say nit, tey lan nga yëg? Bànneex nga yëg wala dafa am bees naqar nga yëg?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen dalal jàmm tam ci daral gi, di ñaan tam li njëkk yëpp mooy Yàlla ñu fi Yàlla defal jàmm, defal ñu fi sutura, defal ñu fi ay xéewal yu bëree bëree bëri. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ma jiital ci daral gi, xale fii, mag, góor, jigéen, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wan ne tam lii tey la ko Yàlla dogal mu war a am. Mais tey daanaka Koungheul ba mu waree am daral yàgg na, waaye nag dara ba te ko Yàlla dogalee rek mu mën a am. Heure bi ko Yàlla dogalee tam nag am na ay jafe-jafe, amoon na ay xëccoo, ndax li indi woon xëccoo yi mooy xëjuñ fi, xat na ba am na ñoo xam ne sax ñu ngi bokk daral ñëwuñ fi. Waaye nag am na ñoo xam ne ñi bañ jógee rek lañ jóg ànd ak ñun, ne buñ jógee rek ñu jóg. Ñooñu ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen ñaanal tam Yàlla na fi Yàlla defal ay xéewal. Ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom fii nekk ci daral gi, muy pël, wolof, lawbe, naar, képp kuy liggéey ci dara rek, ñun ñu ngi lay jox suñu loxo, Di la gërëm, di la sant, di la dénk tam suñu bopp. Di leen xamal ne tam ñun ñi nga xam ne tey Yàlla def nañu teg ñu ci boppu daral bi, ñu nekk seeni njiit. E muy man Dulo Gadiaga, Kéba Sall, Malé de Siré. E ñu xam ne ñun seen ndaw rek lañ. Tey seeni kilifa lañ, waaye nag seeni ndaw lañ. Ñu ngi leen di tàllal loxo tam ne xam ne képp loo xam ne li jaaxal na leen wala gis nañ ko te jubuwul leen, nañ ñu laaj, wax ñu ne lii lan la, ñu seet suñ kemtalaay kàttan luñ ci mën ñu def ko ci. Ñu ngi gërëm nag suñ inspecteur de élevage muy Sonar Ngom, xale ba nga xam ne ba mu ñëwee Koungheul léegi mu ngi soppi xar-xaramu Koungheul ci wàllu élevage. Te nit ki tam su fekkee ne yow bokk liggéey boo sama wax loolu tam, moom moo ñu élif ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu jur gi. Mu ngi ci góorgóorlu di ci taxaw taxawaayam boo xam ne bi bu mat sëkk la. Di sant préfet département, di fant képp koo xam ne kii même commandant, ñu ngi koy sant. Di sant képp koo xam ne kii yaa ngi ci dëkk bi tey yëngatu ak poste boo mën di yore, ñu ngi lay tàllal loxo di la dénk suñu bopp.
Jërëjëf papa. Lu ñu lay laaj mooy yan jafe-jafe nga ñuy jànkuwante jamono yi tey ginnaaw bi ngeen ñëwee fii?
Waaw, jamono yi ñuy jànkuwante moom, sanc bu bees mosul neex. Sanc bu bees il faut mu am jafe-jafe. Parce que fi mu nekk nii, jafe-jafe bi ñuy jànkuwanteel mooy tey affaire bi xat na. Et waragul nu mu war a mel. Waaye nag suñ maire bi nga xam ne moo ñu yëkkati andi ñu fi, am na dig yoo xam ne yu bëri dig nañu ko te am nañ yaakaar dana ko def. Ndax nit ki bu la diggee reer jox la añ, da nga yaakaar ne mën naa am bu reer jotee da nga reer. Comme ci loolu ñun ñu ngi ci rafet njorto ne lim ñu dig danañu ko defal bu soobee Yàlla. Ndax léegi ba ñu ñëw fii, ñëw nañ, ndoxam fi, courant mu ngi fi, mu ngi ñu defaral jàkk. Démb ba ñu ñëwee ma ne ko pour problème gardien yi, dafa wut télé na ma danaa leen ko fi defal ñu mën koo solaire.
Loolu yëpp def na ko fi.
Télé baa ngi nii.
Ak solaire bi.
Def na ko fi. Mbaar yi moom moo ko fi def. Yu ci gën a bëri moo leen fi def. Defal ñu ko pour bëgg ñu ñëw nekk ci daral bi, ndax lu gën a bëri daral, waa daral gi ñooy defaral seen bopp. Waaye nag comme bëgg na trouver solution, ñu ñëw fi te duñu am benn jafe-jafe. Suñ doom la, mu ne ko danaa leen dimbali ci mbaar yi. Mënumaa defar yëpp, waaye danaa ci defar sama kem laay kattan.
Mais est-ce que ñi nga xamante tey ñoom nga seqal liggéey bi, maanaam yeneen sa mbokku law bi wala sa mbokku pël, ndax ñooñu ñëpp ñëw neen fekk ci la ci li nga xam ne moom mooy si daral?
Waaw, ñëpp mënuñoo ñëwandoor. Ndax li nga xam ne gën gi mbindeef amu ko woon, ñun mënuñ ko am.
Yaa ngi waxtaan ak ñoom.
Maa ngi waxtaan ak ñoom te ñun dañoo tàllal ñëpp loxo, ku fi mën di ñëw ci daral gi nga bokk ak foo mën di jóge ci àddina bi, waxuma Sénégal rek, parce que ay Maliens ñu ngi fi. Ñu jógee fu nekk ñu ngi fi, te daral gi moom bu ñu xesee ne daral ñëpp ko bokk.
Mais selon yow, lan nga jàpp ni loolu moo tax ñoom mënuñoo ñëw?
Ñoom li leen teree ñëw, ñaari yëf moo tax ñu ne mënuñoo ñëw. Benn, dañ dara gi xat na. Ñaareel ga nag loolu parce que su ma yeboo ne affaire yi circulé, parce que boo ne fii ku fa dem dee wala ku fa dem ñàkk, loolu moom affaire circulé, loolu man du ma ci sori.
Seen sëriñ waxul leen loolu.
Loolu man du ma ci sori, parce que am na ñoo xam ne dañ ne ma moom duma fa dem di dee. Ah, léegi nag dee moom ci loxol Yàlla la nekk.
Waaye ñoom en tant que président, ñoom nga yaakaar ñoom fa leen war a dem?
Ah, wax nañ ma ne may nañ leen paya bayal boo xam ne bi fa lañ def seeni mbaar, mën nañ fa nekk.
Jàppoo ni problème politique lay raxas yeeg yooyu?
Ah non, loolu moom sama doom, li ma gënaloon mooy nga laaj ma ci domaine bi nga xam ne moom laa xam, parce que bëgguma dugg ci domaine jàmbur. Bëgguma dugg ci domaine jàmbur. Laaj ma ci li nga xam ne mooy daral gi ak liñ fi liggéey ak li fi xew, ma wax la ko. Leneen li ñu bàyyi loolu, loolu moom xaw ma ko.
Sa kàddu gu mujj, waaw Fadel.
Balaa kàddu gu mujj bi, ndax jàpp nga ne lii arrangé na leen wala arrangé wu leen?
Ñan ñun?
Toxu bi fii nii.
Waaw, dafa am Fadel lu ma la wax. Toxu masul neex, masoo xëy rek toxu mu neex, parce que sanc moom il faut que mu am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag ba tey dama leen doon waxal li nga xam ne moom lañ wax ak maire, pareeguñ, parce que maire nee nañu dañu ubbi laa, danañu dooleel daral bi mu gën a yaatu. Su mënee am 100 mètres danañu ko defal, su mënta am 100 mètres danañu defal li nga xam ne moom la am.
Toxu bi da ngeen ko doon waajal wala?
Toxu bi ñun mësuñu ko waajal.
Waaye toxu bi itam, lu tax ngeen jékki-jékki rek toxu, defu leen ko information pour?
Ñi ci bokk yëpp ñu amandoo xibaar.
Waaw, loolu moom, foofu moom li ko waral dañoo am jafe-jafe. Parce que jafe-jafe bi, maire ñëw na fa wax ak ñun ba ne léegi daf ñoo ñaan pour ñu seet nuñ mën a demee. Ah, bañ waxee loolu, am na ñoo xam ne ñi d'accord nañ ci ñun ñëpp ba danañ waaj dem. Am ñoo xam ne ñi ñu dem, ba ñuy dem waxuñu dara, dañoo dem xaj seen bopp ne ñoom demuñ. Léegi nag loolu su ko defee nga xam ne loolu lu ñu bett la, waaye man lu ma waroon a def ci rajo bi la ñëw wax la ko, nga jàllale ko ci wolof, jàllale ko ci pulaar.
D'accord, loolu am na solo. Historique daral Koungheul yàgg na wala yàggul?
Ah, daral Koungheul am na ñu bëri ñu fi nekk, xam naa ne ñu ngi fi mag bëri nañ fi. Parce que man yaakaar naa ne ba ma fi ñëwee ak léegi rek mu ngi bëgg a yàgg, te am na ñoo xam ne ñoo fi jiitu woon. Parce que ki fi njëkkoon nekk chef daral muy Demba Sadio, moo fi njëkk nekk chef daral. Sam Biige nekk ko fi, Demba Dieng nekk ko fi, Amath Ba nekk ko fi. Alaaji Coon bañ ko waxee daral pour nga nekk chef daral, mu ne yàlla na Yàlla yërëm Amath Diallo na nekk daral gi. Ñu woo ma, ñu ne ma yaag Amath Diallo léegi da ngeen di wote daral bi. Ma ne ko man du ma wote ak moom parce que man lawbe laa, ñoom ay pël lañ. Ku mu woteel bu jiitoo man mën naa cee topp, wala bu ma ci toppul sax man xëccoo ma ak pël, du ma xëccoo ak moom. Li ma waxoon am na ñu ko fekke woon, ñu ngi fii. Soo jon ma waxoon loolu itam, daral xëccoo bi amu ci solo. Li ci am solo mooy ku ci nekk nga jéem a def loo xam ne li effort boo xam ne bi dina jëmale daral gi kanam. Yàlla def Amath Diallo nekk fi ba mu jógee fi, waa daral gi ne ma yow lañ fiy def. Bañ ma ko waxee, am na lu ma bañoon, sama doom a ngi fii, du ma bàyyi ma fenn. Mu woo ma kër ga, fekk ma fa, ne ma: "Papa de, bu la ñëpp waxee ne yow lañ yaakaar, te duwul sa alal, duwul sa doole, duwul sa njàmbaar, dañoo am ci yow yaakaar, bul tas yaakaar bi." Mu ngi fi di dégg li may wax. Ma ne ko kon dinaa ko def te Yàlla tax.
Daral bi am na solo ci gox bi de.
Daral bi am na solo ci gox bi, ndax daral gi fi ngay gis nii, li fi dund, car macha Allah, bari na. Fii daral li fi dund, car macha Allah, bari na.
Da ngeen di faral di am ay cas jafe-jafe?
Jafe-jafe kay tey lañ ko ëppale sax.
Mu mel ni yóbbu nañ ko fële, indi nañ ko fi wala yi ak jàllo yi.
Waaw, jafe-jafe yi moom bari nañ lool, parce que sàcc bi moom bari na, ak yeneen yoo xam ne yi moyen itam xaw na manqué, mais nag àdduna moom du mat benn bés. Dañ fiy dox rek li nga war a dox ba nga wàcc.
Lu xew rek da ngeen koy maîtriser.
Waaw, incha Allah, lu ci xew rek dañ koy maîtriser.
Lan lay jaay, ay ginaar wala ay nag wala ay xar?
Ñu ngi sant Yàlla foofu ci daral Koungheul, ndax ñiy jiite fii, ah, waxuma ne ku dëng amu ci de, waaye bëriwu ci. Parce que léegi
Xeetu jur moo am
fii ñun xeetu jur boo xam ne bi doom aadama da koy jaay rek, dañuy jaay nag, xar, fas, mbaam, ganaar, ga bayuñ dara daal. Loo xam ne daal liñ bay daal mooy jël yëfi jàmbur moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla musal na ci xale yi daral.
Ñaata ngeen recevoir ci ay jur à peu près?
Non, loolu moom xam nga fekkoon ne duñ koy contrôler, te fu nekk lay jógee, day ñëw ci sareet yi, day ñëw ci oto yi, day ñëw ci ñu ommat ko mu ñëw. Loolu fekkoon ne ñun contrôler wuñ ko, bari wu ñu xam ñaata lay doon. Xëy na juuti bi mën na am moom mu xam ñaata la, ñaata ñoo fi ñëw, te moom si boppam sax du ko mën a contrôler, moom si boppam sax du ko. Règlement bi ñu fi teg moom, ñun tegaguñ woon benn règlement. Tey nag dañoo sanc suñu daral bu bees. Su Yàlla defee bañ toog waxtaan ak suñ maire, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite daral gi, danañ seet règlement bi nga xam ne moom la ñuy war a tëral. Fekk ne du diis ci ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci daral gi. Et dana tam maire bi dana ndimbalam la, ci yéeneem la. Mu ngi boole tam ak ñi nga xam ne ñi ñoom lay liggéeyal. Képp loo xam ne li jaaxal nañu, danañ leen ko wax, ñu def ci li ñu war a def. Kon nag li ñuy wax monsieur le maire daal, ñu ngi koy tàllal suñu loxo. Et nga xam ne ñi fi nekk ay kilifaam a ngi fi, ay moromam fi, ay rakkam a ngi fi, ay magam a ngi fi. Te tey bu Koungheul baaxee, ñun ñëpp la baaxal. Ku fi mën a nekk te nga mën ñoo dimbale ci mu baax, dañuy sant Yàlla, sant la. Te fekk na tam loolu lañ séentu woon ci yow, ndax nit ñi bu ñu lay jiital dañoo séentu ci yow Loo xam ne da nga leen mën a jàppale te Yàlla tax. Kon nag monsieur le maire yaa ngi toog, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, yéen ak seen kilifa gi Kéba Ndour, ak xam ne képp ku fi ñëw rek ci daral gi, ku fi nekk, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la tàllal loxo, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal jàmm. Yéen waa rajo bi tam ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, depuis ci directeur bi ba ci gën a suufee, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk. So tawi ko pulaar njiɗɗaa ni, mi haalan ma pulaar fof no waawi yaade. Pulaar no yaa, wolof no yaa.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, di jiital ci nuyoo bi Dula mi nga xam ne mooy président daral bi, di nuyu monsieur le maire aussi, moom mi nga xam ne mi ngi toog te nekk ndawal Alioune Badara Ly. Di nuyu itam yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di reporter jataay bi pour xam lan moo fi xew. Kon ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax rek ne daral gi ñëw nañ tey sanc ko, di ñaan Yàlla, yal na fi Yàlla def jàmm. Jàmm moo am solo, yal na fi Yàlla def jàmm. Am na question bu ngeen posé léegi président, wan ko ne lan moo tax ngeen ñëw urgence te kenn yëgu ko. Sabab bi mooy monsieur le maire moom moo ñëw di seen doom, di seen jarbaat, di seen rakk, di seen mag, te defar Koungheul rek moo ko ñor. Koungheul it doyloo ko, teg ko fi pour mu defar. Mu am nag projet yu taxaw temm te yàkkamti ci defar yi nga xam ne moom la war a defar ci place bi nga xam ne nekkoon nañ fa. Mu ñëw ñaan leen, comme ñoom am nañ fuñ nekk foo xam ne ñoom ñoo ko moom, te fi ñu nekkoon dañ leen koo abal te bëgg nañ koo defar, te lañ fay def bëgguñ mu rëcc ñu. Mu ñaan leen ne dañoo bëggoon ñu ñëw fii ndax mu mën a sémbu loola. Ñoom itam ñu rafetal ko lool, yaakaar bi ñu amoon ci moom pour dénk ko ndax bëgg mu defar, ñu fekk ko ci loolu ba nangul ko li mu bëgg. Moo tax ñëw bi bettaate ba nga xam ne ñu bëri yëguñ ko, waaye bu fekkoon du loolu moom dana ko annoncé, ñëpp mën koo yëgandoo. Waaye ci taxawaayu maire ak bëgg liggéeyam ci lañ ko fekk si ñoom, ci bëgg mu defar Koungheul, te xam ne ñun ñëpp Koungheul lañ am. Moo tax ñu fekk si ko ci ñëw gi gaaw, ba tax na ñu bëri mënuñ ko woon a gaaw a yëg. Mais nag li ñuy wax rek mooy ñun ñëpp ñu bokk sant Yàlla, ndax liñ la abal foog naa bokkut ak li nga moom. Te li nga moom, buñ ne la lii yaa ko moom, nga jël ko ba pare ne dolli ma, dolli la mooy gën a yomb ci nga wàcc ko fa ba pare naan dolli ma. Te ñoom wane nañ ne kon ñoom liñ moom jël nañ ko, bëgg nañ ku leen dolli. Dolli gi mooy nañ ko yokk mu gën a yaatu. Te loolu yi defe naa maire am na ci taxawaay yoo xam ne fas na ko yéene yokk ba mu egg fi nga xam ne ñoom noonu lañ ko bëggee. Di sant ñi fi teew ñëpp nag, comme ni mu ko waxee aussi, laaj nga ko ndax bi ngay ñëw am na ñu nangu, mu ne la woon am na ñu nangu, am na ñu nanguwul. Waaye àdduna moo bindoo noonu. Comme Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind moom ñu amul 100%, yonent bi amul 100%, kon kenn du mën a am 100%. Mais nag boo ñëwee ci li nga nekk, ki des gannaaw bu xoolee ba xam ne li nga nekk baax na, day ñëw. Feral moo métti, feral sa doom sax boo ko feralee fan yu njëkk yi foog mu jooy, waaye bu yàggeetul rek mu daal di ca génn. Ñi mer dem itam dara taxu leen a dem lu mooy dañoo bokkul gis-gis, ñii dañoo bëggee nii, ñii bëggee nee. Mais bu ñu demee ba gis ne bëgg-bëgg bi benn la, fi ñu jëm benn la, ñoom ñëpp ay wàññeeku ñu ñëw ànd. Parce que ñun amuñ lu ëpp Koungheul, amuñ lu gën a rëy Koungheul. Kon su ñëwee fii ci daral gi, man li may ñaan mooy Sénégal dëkk boo dem fekk fa daral, mais yal na daralu Koungheul nekk premier daral ci daral yi. Yal na jiitu ci daral yëpp. Bépp xéewal bu ñuy séentu wala bëgg-bëgg, yal na ko fi Yàlla def. Yàlla maye fi itam wér, maye fi fan wu gudd. Ñi nga xam ne itam, comme ni mu ko waxee, am na ñoo xam ne dañoo ragal ba tax ñu ne duñ fi ñëw, mais Yàlla nekk fépp. Foo dem Yàlla fa ne. Daral boobu ñu nekkoon, am na ñu ko jiitu woon te tey nekkuñ fi. Kon Yàlla moo yor bakkan, moo yor ruu, mooy jël heure bu ko neexee, mooy dundal ku ko neex. Li am solo ci julli rek mooy am gëm-gëm ci ne Yàlla moo yor lépp, mooy def lépp itam nag. Comme nag am nañ pas-pas boobu, am nañ bëgg-bëgg boobu, am nañ taxawaay boobu ba ñëw taxaw fii ci daral gi pour dundal ko, yal na leen Yàlla may kattan luñ ko dundalee ci barke yonent bi. Maire bi nga xam ne moo fi nekk di xale, am na yéene, am na bëgg-bëgg, am na pas-pas pour def, te am na yaakaar ne dana am nag ñoom ci jàppalante ba ñoom ñëpp li seen bëgg-bëgg mu def ko. Moo tax mu jël ay ndawam, place bu mu war a teew te mënul teew itam, mu yebal leen fa. Kii di adjoint nekk ak moom, di loxoom, di ndeyjooram, may baayam, di nijaayam, mu boole ma ak moom, boole ma ak équipe bi, ñu ànd di ko jàppale ci liggéeyu Koungheul pour ñu yóbbu Koungheul fi ñu bëgg. Yal nañu Yàlla may kattan ba ñun ñëpp ñu bokk yóbbu Koungheul fi ñu ko bëggee. Ndax Ndakaaru gee kat, genn góor gu ñuy wax Jal Jóob moo ko sanc, néegu ñax la fa defoon. Tey mooy capitalu Sénégal. Ay nit a ko defar. Kon suñ dëkk bi ñoo koy defar, duñ xaar ku ñëw defaral ñu ko. Comme ñoo koy defar nag, suñ jàppalante moo tax ñu mën koo defar. Boo reyee mbóot léegi, boo toogee tuuti xam ko ne sànqaleñ yóbbu ko. Pourtant sànqaleñ bi attanu tànku mbóot.
Benn sànq lañ attanu tànk mbóot, mais boo gisee boo reyee mbóot léegi toog tuuti sànq lañ yóbbu ko, mooy dañoo boole doole. Ñun buñ boolee doole nekk benn, fu ñu jëm yegg fa. Yal na ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi rafetlu seen ñëw yéen tam, yéen média bi ak seen taxawaay, parce que ki nekkul wala ki sori ngeen fexe ba mu xam li xew. Yéen tam kenn mënu leen a fay. Yal na leen Yàlla jàppale, yokk seen man-man ci barke yeneen bi ngeen baal ñaax.
Ba ñi nga xam ne sàq nañ ñi daw ñëw, ñëpp ñëw, loolu rek mooy chance bi. Léegi nag kii di président moom, benn nit bu manqué rek day métti ci moom. Man xam naa ko. Bu ñëpp dikkoon, kenn ñëwul rek, nit benn nit dara ñëwul rek, day nekk lu diis ci moom, surtout nag muy lu xam ne dafa sës ci ñun. Kon daal fi Kéba waxee ne léegi licence bi nañu góorgóorlu ba ki nga xam ne.
Juste damay compléter rek. Juste damay compléter, jërëjëf Omar, parce que sama ñaari papa yi pratiquement wax nañ l'essentiel. Man aussi am na kàddu yu ma ci jotoon sànni biñ demee ci daral bi fële, di Pa Keba ak Pa Dula, moom mi nga xam ne aussi mu ngi jiite daral bi ci anam yu sell. Loo ko wax, même bu ci munee jël décision, danaan il faut mu dellu ci base bi, waxtaan ak base bi. Loolu ku bugg a jiite ci anam yu sell rek moo koy def. Donc ñu koy sant di ko gërëm. Kàddu yi may tëjee man mooy kàddu ay ñaan lay doon. Dama leen di ñaanal Yàlla defal leen fi wërsëg, defal leen fi jàmm, defal leen fi salaam, ba lépp lu ngeen ci doon séentu ngeen am ci lu kawe même seen njort. En tout cas du ay promesse, ah, du promesse, mais ay engagement la yoo xamante ni mairie bi incha Allah dina leen gunge, dina leen jàppale, dina leen taxawu ba ngeen gis que ni mu ngi seen ginnaaw. Parce que tey aussi defal ngeen ñu lu rëy, defal ngeen ñu lu jafe. Bu leen neexoon jóg bi du yomb, mais fii yéen a ko moom, jàpp leen ne yéen a ko moom. Lépp lu ngeen fi def, seen bopp ngeen ko defal. Di leen encourager rek ngeen jàpp ci reboisement bi. Ñun dinañ leen ci gunge, wutal leen ay garab, wutal leen ay gabion pour ngeen jëmbat fi ay garab, ngeen maintenir ko tamit mu set, ngeen maintenir ko ci côté yëpp, entretien bi ak lépp ngeen def ko. Comme ni ko Baye Keba waxee ak ni mu ko ñaanee, Yàlla na daral bi bokk ci les meilleurs daral du Sénégal, wala mu doon meilleur bi ci Sénégal. En tout cas mairie bi kontaan na et que ngeen xam ne liggéey rek moo ñu tax a jóg. Dañoo am luñ soxla foofu, population bi moo ñu laaj ne dafa soxla foofu dara, loolu moo tax ñu déplacé daral bi. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ax te di baal ñëpp ax. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. En tout cas ñu ngi seen côté, dinañ leen jàppale ba ngeen xam ne jàppale nañ leen, incha Allah. Jërëjëf.